Waaw, asalaamaaleykum mbokki internautes yi ak képp koo xamante si ni membre nga ci Daara Wakana Haqqan, ñu ngi lay nuyu di la ziare. Man maa ngi tudd Dame Sow, nekk étudiant en troisième année de médecine, université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk aussi membre ci daara ji di Wakana Haqqan Gawane, nekk aussi membre ci audiovisuel bi. Léegi nag ñu amoon benn rubrique bu bees bu ñu leen doon présenté, ñu tuddee ko rubrique santé, ndax gis nañ que ni daara ji am na ay ñoo xamante si ñu ngi yëngu ci wàllum kër docteur. Benn ci man, am na tamit ñeneen ñoo xamante si ñu ngi ci. Donc dañ ne woon dinañ ñëw indi rubrique bu bees pour mën a dimbali, pour mën a tamit jàppale suñ askan wi nga xamante si nii mooy askanu Mbàkke ak waa Touba ci yenn feebar yi nga xamante si nii moo fi gën a bari, yenn yi nga xamante si nii tamit mën nañ ko waxtaanee ak ñoom, wax leen nan lañ koy moytoo, wax leen aussi nan la ñuy def ba nga xamante si ni feebar yooyu noonu su leen dalee dinañ teel a mën a dem hôpital ba mën cee jël ay précautions ba du leen sonal. Loolu moom moo tax ñu créer rubrique bii nii, ñu tuddee ko rubrique santé, di ci waxtaanee tamit ay thèmes yoo xamante si nii dina amal njariñ population bi, surtout mag ñi, xale yi ak ñëpp rek. Incha Allah thèmes yi nga xamante si ni dinañ ko fiy waxtaanee dina leen amal njariñ. Ñu leen di jox rendez-vous rek d'ici quelque temps, incha Allah dinañ commencer émission yi, ak aussi màggal gi nga xamante si ni mi ngi ñëw nii. Xam nañ ne balaa màggal gi di tàmbali aussi dinañ ci def émission, waxtaan ak ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ñuy seetaan ci alimentation ak màggal gi, ndax màggal moom fu ñu ko waxee rek xel yi dem ci lekk gi bi ak naan bi, waaye loolu lépp tamit dafa am nuñ ko war a équilibré ba nga xamante si ni du la lor te du la indi tamit yeneen gàllankoor après màggal gi. Loolu tamit après incha Allah dinañ ci ñëw bu baax a baax. Xam naa sax mooy nekk suñ première waxtaan bu ñu war a am ak yéen incha Allah. Bu ko jàllee tamit dinañ choisir yeneen thèmes yi fi nekk, muy diabète, HTA ak yeneen feebar yi nga xamante ni sonal na population bi yëpp. Incha Allah dinañ ko waxtaanee ak yéen pour gën a mën a indi suñ contribution ci développement dëkk bi, ndax kenn ku nekk ci li nga nekk rek nga mën a jàppale tamit sa askan. Te yaakaar naa lii buñ dajee mbooloom Sëriñ Tuubaa muy liggéey, xam-xam bu fa jógee rek njariñ la war a nekk daal. Moo tax ñu ne puisque si yoon la ñu Yàlla xiir, nañ dimbali tamit suñu askan, gën leen a jàppale ba li nga xamante si ni moom ci la ñuy yëngu muy wàllum kër docteur bi, ñu dimbali leen ci bu baax a baax ba duñ ci am ay yenn gàllankoor yi te ñu mën koo saafara incha Allahu rabbi. Loolu moom moo waraloon ñu def interview bi pour wax leen rek, lancer émission bi. Tamit képp koo xamante si ni tamit mu ngi déglu te am ci xalaat bu mu ci war a mën a def, bu ñu ko joxee rek ci numéro yi wala ci commentaire yi rek, incha Allahu rabbi dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax, tamit jéem cee def lépp loo xamante si ni moom lañ ci mën. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Léegi xanaa di leen jox dig daje rek ci fan yi ñu jëm ci suñ première rubrique, ñu war cee waxtaanee alimentation bi ak màggal gi ñu jëm, ndax màggal gi ñu jëm moom ñëpp a ngi ko dàqantantale ak lekk ak naan rek, te lekk ak naan bu bëri bi war na mën a indi ay jafe-jafe. Loolu moo tax ñu ne ci la ñuy njëkk a wax suñu rubrique bu njëkk bi. Xam naa fan yi rek incha Allah vidéo bi dina disponible, ñu war cee war a waxtaanee alimentation bi, nan lañ war a lekkee, nan lañ war a naanee ba suñu wàllum santé duñ ci am benn problème ci màggal gi nga xamante si ni foofu lañ jëm. Ah, di leen jox dig daje rek ba ay quelques jamono incha Allah ci vidéo boobu noonu. Te ñu leen di wax tamit page bi ak compte bi incha Allah ñu abonné ci bu baax a baax ba nga xamante si nii tamit liggéey bi dinañ ko gën a mën a yombal, gën a mën a tasaare liggéey bi, ndax loolu rek lañ bëgg, affaire bi liggéey bi yëpp dem ci kanam. Loolu moom moo tax ñu indi rubrique bii nii. Jërëjëf.